Macha Allah, macha Allah, sant nañ Yàlla bu baax, sant nañ Yàlla bu baax ci dugub ji. Waaw, dugub ji fan yi mi ngi dem bu baax, mi ngi dem, waaw. Prix bi, bu dee dugub biñ soq, kilo bi mi ngi jar 600. Bu dee dugubu kii bi nag, boobu 500 lay jar, 475. Waaw, ñaari prix yooyu moo fi nekk.
Waaw, ren nag moom xam naa xaalis xaw a jafe moo tax fi ne nii ñu taxul mu doxee noonu bu baax a baax a baax, ndax dugub bi dafa xaw a seer fi nii. Dugub bu demee ba soq jar 600, dugub jar 500, day xaw a métti lool fi ne nii. Loolu tax daal njaay mi xaw a kii tuuti. Bu dee détail bi moom, ñu ngi koy détaillé 500, bu dee soq bi ñu ngi koy détaillé 600 fi ne nii. Waaw, bu dee en gros ñu ngi koy jaayee 475, waaw.
Marché bi nag, li ci ëpp ci àll bi la doon jógee, te xam nga période liggéey beeg yooyu ak suuf su tooy si, ñu bëri ñu ngi ci tool yi. Looloo tax il faut ñeneen ñi ne ci tool yi, ñeneen ñi ne ci marché bi.
Ren bi moom moo kii, bu ren bi moom moo gën a kii moom. Dugub daaw daanaka mu amul, dugub daaw sax daanaka amul sax. Bu ren bi xanaa bu rafet ak bu ñaaw la wax, bu fekk ñi xamul dugub moo ne wax bii dugub bu daaw la ak bu kii, waaye bu dee bu rafet moom amul am benn problème. Moom problème bi maanaam mooy ay jafe-jafe yi rek ak kii moo tax, ndax même tabaski yeeg yooyu noonu jafe-jafe yi loolu moo waral problème boobu. Même ñi jënd dugub sax fi ne bariwul, da ngay mel ne tey du tam.
Waaw, wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant nañ Yàlla bu baax, mi ngi dox de. Waaw, sant nañ Yàlla bu baax.
Buntu place bi ni mu feesee dell noonu, gis nga sax saret laa mujj di wut ay suuf pour client yi mën di ñëw accès ci place bi. Ja waaw, sant nañ nag bu baax seen waa Baol TV, ñu leen gërëm di leen sant seen liggéey bu rafet.
Man nag si ginaar yi laay yëngu. Waaw, boobu ba léegi nag def naa diir bu yàgg daal. Ah, ginaar yi prix bu ñu tolloon daal ba tey si lañ toll. Njëg boo am daal da nga am ginaar si kàttanu Yàlla. Soo amee 500 da nga am ginaar, soo amee 3000 da nga am ginaar, soo amee 4000 tam da nga am ginaar. Ginaar daal yemuñ njëg daal. Waaw, client yi nag ñu ngi ñëw par benn benn. Suba daal incha Allah si lañ gën a am yaakaar jouru tamxarit bi, kàttanu Yàlla. Waaw, nit ki daal loo am daal soo ñëwee si kàttanu suñu borom da nga am ginaar su neexee Yàlla. Waaw, soo gisee marché bi xaw a demee nii, si événement Tabaski lañ jógee ak weer bu sori bi, day xaw a takk, day xaw a cati daal, looloo tax. Mais nag si Yàlla defee ñu dem ba si bés ba, ah, lu waay ñëw daal soo ko indee da nga am ginaar si kàttanu suñu borom. Waaw, ku ne daal su la nga indi daal soo ñëwee da nga am ginaar su neexee Yàlla.
Waaw, ñu ngi asalaamaaleykum wa rahmatulah taala, ñu ngi nuyu Jurbel gépp, leen ñaanal, leen baalu àq, leen ñaanal ci at mu bees mi, Yàlla na ko fekkee ay déwén déwén te yàgg koo teew te Yàlla bu kenn manqué. Di nuyu tamit waa Baol Times. Waaw, loolu moom lu am solo nga laaj. Mbaar bi daana fees del, macha Allah, yàpp daana dox, mais léegi nag gis nañ ne njarte bi demeetul noonu, ndax yàpp li ko xeex fi ne bari na. Viande importée bi mu ngi ñuy xeex, ginaar mu ngi ñuy xeex, poulet yi nga xam ne day jógee ba Gambie mu ngi ñuy xeex, te yàpp tamit cher na, daanaka dépasse yi ko mën a jënd bariwul. Moo tax lu bari léegi bari na. Bu njëkk daan def cere yàpp tamxarit, mais léegi lu ci ëpp jigéen ñi la ñuy xewale cere ginaar ak leneen ak leneen. Moo tax njarte bi demeetul noonu. Mais li ñu gën a sonal nag, gën a sonal, gën a tuuse mooy viande importée bi. Dëgg Yàlla moom moo nu sonal lool, te xamuñu fu ñu koy abattre, fu ñu koy liggéeyee, te daanaka lu yomb dañu koy jaayee. Yow mi abattre sa nag, dem ci norme yu leer, dem seeraas, ñëw jënd nag bi prix bu seer, prix de 800 000 wala 700 000, ñëw teg ko di ko jaay kilo 4000, 3500. Ñu jëlee yàpp boo xam ne day jógee ba bitim réew, xamuñu ci fu mu jugee, xamuñu ci lu mu dee, ñëw di ko jaay 3000 nangam. Moom la client yi gën a bëgg daal. Moo tax suñu njaay ak suñu njarte demeetul noonu, wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu moom fi mu toll nii mooy li gën a sonal boucher yi, comme ni nga ko expliqué rek, ndax ñu bari léegi dañuy daw yàpp nag bi di miser wu ci ginaar yi. Ndax bu njëkk li doon am mooy dañ ko daan rang, ñu bari dañ la daan fay seen xaalis nga fanaanoo ko ngir boo xëyee mën leen a jaay yàpp. Mais boo gisee léegi yàpp mënatut a dox, sama mbokku villageois yeeg ñëpp léegi dañuy yor seeni poulailler di yar seeni ginaar. Kon événement bi dootu leen jaral benn coono bi. Li leen di andi Njaaréem mooy ñu ndugg si jaay, loolu la leen di jaral ñu ndugg si ñoom seenum ndugg pour yóbbu seen kër.
Waaw, dëgg la. Xam nga tamxarit moom dafa nekk événement boo xam ne moom ñëpp moom dañuy soxla wàllu ndawal, dañuy soxla yàpp. Te fi mu toll nii moom yàpp bi seer na lool, waaye nag yaakaar naa clients yi moom ñu ngi bëgg a mis seeraay bi. Ginaar nag moom bariwul noonu, ginaar bariwul noonu, ndax ren dafa tombé ak nawet, te ginaar yi moom bu ñu jëmee nawet day xaw a manqué tuuti. Waaye nag yàpp bi seer na, waaye nag du manqué nag moom, seer na nag moom, mais du manqué vraiment. Prix yi, waaw, prix moom mën ngeen ko xam, parce que bu fekkente ne kilo yàpp nag bi ñu ngi koy jaayee 4000, su dee yàpp xar bi ñu ngi koy jaayee 5000.
La ñuy jaayee yàpp actuellement ni prix boobu moo fi am quoi, parce que nag yi ñoo cher quoi. Da ngay jënd nag 1 800 000, 900 000, boo ko jaayee lu manqué loolu doo ci génn. Des fois nga jaay ko ba pare sax doo ci génn. Waaw, dañuy obligé jaayee ko loolu rek, après ñu xam ne loolu Yàlla dogal quoi.
Waaw, actuellement nii ñu ngi jaay 4000, yàpp xar 5000, ñu ngi jaayee 4000, yàpp xar 5000, ndax jur gi moo toll foofu daal moom. Waaw, tamxarit daal jàll moom bii moom dugguñ ci, waaye ñaan Yàlla gis suñu bopp. Yéen nag moom Yàlla daana dox, waaye daal li ñu gën a sonal daal mooy viande importée bi. Waaw, moom moo tax boucher yu bari daanaka gisatuñ si seen bopp ci liggéey bi ak clandestin yi. Ku dul boucher, événement ñëw nga rende saw nag fee toog, xamoo nu jaay yàpp, lal sab dar di encaissé jaay, loolu moo gën a sonal. Te bu jàllee ñu bàyyi ñu suñu métier. Te bu ne événement ku ci ne bëgg a doon boucher, loolu tamit bokk nañ ci lu nu gën a sonal.
Ren moom wax dëgg Yàlla dafa sooxe moom, dafa sooxe, gisuñu suñ bopp moom wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, métti na foo ko takk daal romb na ko. Xanaa ab jaam day muñ rek, waaye métti na trop, gisuñu suñ bopp moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, xam nga tamxarit nag ci jour bi rek la ñuy xamee ndax dinañ yëg suñu bopp wala déet. Waaw, fi ñu toll nii dañoo dëgmal tamxarit, suba la. Yàlla nag mën naa def mu xëy changé, waaye nag daaw moom vraiment wax dëgg Yàlla doxoon na nag moom vraiment. Ren nag moom am nañ yaakaar na dina dox ndax ginaar yi manqué na. Waaw, te yàpp daal am na daal, macha Allah, yàpp daal am na moom waaw.
Waaw, li muy ñaax client daal mooy ñoom ay jàmbaar lan ku soñoon di lekku yàpp, waaye nag nañuy xool li ñuy gën a fi ñuy jënd ak li ñuy lekk, ndax léegi yàpp bari na bari na, mais nag yaakaar naa di ko lekk ci anam bu sell moo gën di xool yàpp boo xam ne ndax dem na Sokaas, ndax vétérinaire xool na ko, ndax ne dee na ci anam yi ware, moo ëpp doole fuuf di maanaam gis yàpp rek wala gis ko yor frigoom rek ci place am rek génn yàpp rek, yàpp boo xam ne Europe la jógee, xamoo ci lu mu kii, xamoo yàpp fas la, xamoo yàpp gëléem la, xamoo yàpp lu mu doon rek, ñëw rek nga ne yàpp la, jaay ma libar lekk ko. Loolu moom yaakaar naa ne bëgg a jënd tamit bu mu tax nga jënd loo xam ne xamoo li ngay lekk la. Yaakaar naa li nga war a lekk war ngaa war a xam ne lii kat sama réew la dee, Jurbel la dee, Sokaas la jógee, nangam ñoo ko abattre, indi nañ ko fii di ko liggéey. Moo valeur, moo gën a wóor ci yàpp boo xam ne nii day jógee bitim réew te xamoo lu mu doon. Loolu kese laa ñaax.
Loolu la ñuy wër sax, ndax clients yi moom luñ gën a ñëw muy gën a baax ci ñun, di gën a baax ci ñoom, ndax kuy jaay kuy jënd la bëgg, te li ñuy jaay macha Allah wax dëgg Yàlla. Ndax boo xoolee léegi fii sama place rakk bi ma nekk nii di wax, viande bi nga fi filmé macha Allah, mais da nga koy teg doo gis kenn. Kon ñu ngi leen di gën a ñaax ñu gën a ñeme gën a ñëw. Loolu daal la ñu amoon lu ñu leen di wax ñoom.
Clients yi ñoo xam fi ñuy jënd rek, xam ñi leen di jaay lu baax rek, ndax am na ñoo xam ne ñoom seen yéen nekku ci yàpp, yàpp la rek, dañuy dem jënd rek. Mais clients yi xam nañ yàpp bu baax, suñu gisee yàpp bu baax dinañ jënd, te xam nañ aussi ñi koy jaay it dinañ dem ci ñoom, ndax miinante na ak ñoom quoi. Waaw, loolu moom message la boo xam ne ñoom xam nañ ko, buñ ko déggee dinañ comprendre.